Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah allazi la na'budu illa iyyahu al-mukhlisina lahu ddin walaw kariha al-kafirun. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ila rabbina Muhammad ibn Abdullah alqaid alqurri muhajirin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, du leen nuyu ci kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu sëtu Cheikh Abdul Xafour yi, ñuy wax ci seen kàddu, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi ki nga xam ne mooy sunu bunt ci Cheikh Abdul Xafour, di sunu bunt ci Sëriñ Touba, di sunu bunt ci Sëriñ Mor Jaara mu Cheikh Moustapha al Imam. Ñun Cheikh surtout Cheikh Abdul Xafour, balaa dara di am, ñu ngi yeesal ci moom sunu njébbal, ne ko sëñ Cheikhouna mi waxe, ku bëgg jëriñ Sëriñ Touba da ngay sukk jébbalu. Loolu moo jiitu. Amul ci sëriñ bi laa bokk wala bokk maag sëñ bi askan. Ku bëgg jëriñu Sëriñ Touba rek, aslamtu nafsi, da nga ko def te fas yéene ko jëfee, doonu taalibe, ne ko sëñ Maxtaar Musaa waxe. Kon li ñu njëkk jiite ñun ñii, sama tur ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kuréel bi, jiital ci sunu mag soxna Anta, góor ñi topp sama ginnaaw, ñi samay rakk, ñi góor ak yi jigéen, ñépp ñu ngi jëlaat sunu bopp boole ko jébbal si Moustapha al Imam. Ndax loolu dafa am lu xam ne danaa leen ko jàngal ci sëriñ Abdou Khafour. Dama mos a toog si Mbàkke Xawar boobu, sëñ Bas Abdou Khafour ma nga fa, sëñ Cheikh Abdou Khafour ma nga fa, sëñ Mahmadan. Mu toog di waxtaan ak ñun, mu nañu royu leen Moustapha mii si taalibe, ku ko roy si taalibe de da ko rëcc. Sëñ Modou Ngom bi ma nga foon. Kon li nga xam ne moom lañ sunu borom dimbali woon, tegtal ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom lañ sëñ Abdou Khafour dimbalee bala mu fi jiitu, mu won ñu yoon bi ñuy mën a jaar ba mën a jëriñu si yoonu Sëriñ Tuubaa, muy topp sëñ Moustapha al Imam si taalibe. Ndax koo gis mu raw la si yoon bi rek, si taalibe la la rawee. Li Cheikh Abdou Khafour doon wax saa su nekk, nañ leen roy maam Cheikh Ibrahima Fall, ku bëgg raw sa morom si yoon wi. Kon loolu sëñ Laat, ñu ngi lay dalal ci turu sët yëpp, yow mi nga xam ne yaa fi teewal yàgg suñu Xaadim, yéen suñuy nijaay di suñuy waajur, yéen lañu xoolee sëñ Abdou Khafour. Ñu ngi leen di yëbbante ci sëñ Moustapha al Imam. Ñun ay taalibe kese lañ, dañoo sukk jébbalu ni taalibe bu nekk sukk jébbaloo sëriñam, bépp sët, góor ak jigéen. Liñ bëgg nag du dara lu dul doon ay murid saadix kese lañ bëgg. Liñ bëgg du dara lu dul taalibe buñ nangu li ñu sonn ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, jël mbokk bi jënd ko taalibe kese. Ngërëmu Sëriñ Tuubaa lañ bëgg. Ci sëñ Moustapha lañ ko mën a amee, mooy sëñ Abdou Khafour. Si bàyyam lañ ko bëggee woon, jaarale ko si moom. Dama wax sànq sama mbokk yi, ma ne leen ku amul sens liggéeyal sëñ Abdou Khafour si bi muy dund fi mu toll, mën nga ko liggéeyal ci sëñ Moustapha. La la ñàkkoon sëñ Abdou Khafour, mën nga ko dabaatal sëñ Moustapha. Te loolu maa ngi si ñaax sunu bopp, du si ñaax mbokku taalibe yépp. Ku amul yéen a liggéey sëñ Abdou Khafour te fekke woon jamonoom, boo ko jaarale si moom mën ko mën a am. Kon nag ñu ngi lay gën a yëbbantuwaat ci sëñ Moustapha, mu jàppal ñu taalibe boobu, nga xamal ko ni ko ñun de ay doom lañ wala bëgg ay jarbaat, waaye dañoo jël loolu lépp jënd ko taalibe, fas yéene doon ay taalibe, doon ay jaamam nga xam ne bëgguñu lu dul ngërëm kese lañ soxla si moom, soxla wuñ lenn.
Soxla wuñu ndimbal si moom lu dul lan? Mu won ñu fu ñu mën a jëriñu ba ci Sëriñ Touba, mu won ñu yoon wi nga xam ne ku fa jaar da nga doon murid saadix, mu won ñu yoon wi xam ne ëllëg da nga bokk ñu Sëriñ Touba di tiituroo. Loolu kese lañ soxla si moom. Ñu ngi lay yëbbante si ñoom. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp, ñu nuyu suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokk suñu Mor Jaara, ndax waa kër sëñ Mor Soxna dañ fee teew, te Sëriñ Tuubaa léppam baatin la. Wa ataynaahu min kulli shay'in sababan. Waa kër sëñ Mor Soxna bu ñu fi teewee, waa kër sëñ Abdou Xafoor teew fi, kee mooy taawu borom saam, kii di caatu borom saam. Li woykat bi waxoon rek, kee mooy caatu borom saam, kii mooy caatu borom saam. Loolu mbóot la si mbóotu Bamba. Kon suñu mbokk yi jógee Touba, waa ko sëñ Mor Soxna, sëñ Cheikhouna mi ngi nii, moo doon waxtaan sànq, sëñ Fallou mi ngi nii, ñu bokk ak ñoom sëñ Mor Jaara. Te lii ñu koy rafetlu bu baax nag, ndax jóge ba Touba sori na, waaye ñu am yëg-yëg boobu ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal, ñëw bokk ak ñun jotaay bi, bokk ak ñun liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy soog a tàmbali, nga xam ne kon baatin la. Sëñ Mor Soxna, bu ñu ko dem tudde bis, sëñ Mor Soxna lañ koy tudde, ndax mooy jëwriñ suñu borom saam. Kon ñoom ñi di ay sëtam ñu teew fi, macha Allah. Kon amuñu lu dul rafetlu, am si yaakaar tamit bu baax tamit si liggéey bi sëñ Mor Jaara nangul na ko, Sëriñ Tuubaa nangul nañu ko, loolu lu wér la moom. Ginnaaw loolu ñu ngi leen di nuyu, di santaat bu baax a baax fii ñu defee conférence bi muy Touba Thiary Mbawor. Ku xam taarix bi nga xam ne fii barabu jaamukatu jaamukaay Yàlla la, barabu liggéeyal Sëriñ Touba la. Ñi fi nekkoon, sëñ Abdul Xafoor bi mu fi nekkee, ñi mu fi fekkoon ba mu fi noppi di jóge, ñi gëmoon Sëriñ Touba rek ñoo fi nekkoon fii, ñoom la bokkaloon liggéey bi. Bu ñu tuddee Mbawor tudd sëñ Abdou Xafoor, ndam bi mu am ndaw Mbawor, ginnaaw Yàlla ñi ko jàppale woon ay magu taalib yi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetam dara ko fa sëñ Abdou Xafoor dugg, ñu dugg fa, ñu jàppale ko ci lépp. Kon ñooñu war na bis bi amee fu ñu tudd sëñ Abdou Xafoor rek ñu tudd leen fi, ndokkeel leen fi, ndax ñoom liggéey nañ ba lii am. Bu lii amee tey ba bu nooy nii tey, ginnaaw Yàlla ñoo si jàppale sëñ Abdou Xafoor. Kon ñooñu ay magum taalibe, mënuñoo lim ñëpp nag, ndax macha Allah ab lim la, waaye ku xam démb fekkee waat tey da nga xam ne ab soppeeku am na si liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax nag, di sant daayira bii nga xam ne mooy daayira Touba Thiary Mbawor, te sëñ Ibrahima Bey mi jiitu ko. Ñu ngi leen di sant ndax dañoo gis seenu pësteef ci liggéey, ndax biñ fi tàmbalee ñëw ñu gis ni ñii am nañ lu leen tax a jóg muy liggéeyal Sëriñ Touba, bëgg jaarale ko sëñ Moustapha Al Imam, jaarale ko si bis bii. Ñun ñu gis loolu, ñu ne ñii ku leen jàppale dana gën a baax. Ñi am yéene ni bu màggal li ñëwatee, bu gàmmu ñëwatee, daañu fa séen futteeku ñun waa kër Sëñ Abdou Xafoor, jàppale leen si bis bi, taaral leen seenu jataay, rafetal leen ba képp ku dégg bis bi bu ëllëgee da nga sawar ñëw. Kon ngeen xam ni sëñ Ibrahima ak ñi nga bokkal kuréel bi, ñun seeni mbokk taalibe bi kese lañ, danoo ñëw lu dul jàppale leen si liggéey bi. Fa ngeen jàpp mu dëgër, ñu am luñ leen mën a jàppalee tamit, taaral seenu bis, jàpp leen ba li ngeen yéene si liggéey bi suñu borom yombal leen, ndax mbooloo mooy doole. Kon ñu ngi leen sant bu baax. Li ngeen di jàppale tamit si bis bi gis nañ ko, lii lépp ñun ñii la waroon, waaye di ngeen ñoo jàppale si bâche bi, jàppale ñu si chaise yi, jàppale ñu si courant bi, jàppale ñu si lépp. Amul dara loo xam ne ñun fere nañ ko, lépp yéen a ko def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ak xam ne ñun dañoo ñëw ngir jàppale leen. Kon yaa ñi nga bokkal daayira bi, sant nañ leen bu baax a baax, te tàll nañ leen loxo li ngeen yaakaar ne mën nañ leen see jàppale ak ku bokk Thiary Mbawor, ñu ngi fi bis bu nekk di leen déglu, lu ñu leen mën a jàppale ñu jàppale leen. Ñu ngi sant ñëpp nag, mbokk taalibe yi fi teew yu dëkk Thiary Mbawor ak ñi nga xam ne dañ fay ñëw si gàmmu gi yépp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ñu jàpp si bis. Waaw, loolu yépp buñ ko defee dañuy feeñal suñu mbégte si yéen rek la.
Ndax buñ ngërëm mënta ñàkk sub jataay, ndax na ngeen ñu jàppee tax ak na ngeen jàppe bis bi, ndax ren lañ koy soog a woote, waaye ku fi ñëw tey da ngay jàpp ni yàgg dañ ko woote. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñooy seexi kër yi, ñu bu ñu jiitalee sëñ Modou Fall mi jiital nañ, wax nañ ñëpp. Mënuñoo tamit wax tamit baatu cant te waxuñu média bi, fu ñu leen wooyee ñëw nañ. Lamp Fall, sëñ Babacar mii nekk Dakar di liggéey ak ñoom guddeeg bëccëg, fu mu leen wooyee ñu taal seen oto ñëw fekk si ko, wala ñu waxtu bu mu leen laaj ñu ñëw defal ko li mu bëgg. Ba bis bi ñu ngi nii teew, te waroon na xaar ba suba ñu soog a teew, waaye ngir xër ak tamit bëgg barkelu si liggéey sëñ Touba ak wane ni ñoom ñooy Lamp Fall tamit mu feeñ si bis bi. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax ak mbokku taalibe yi ngi jógee rajo yi fi ñëw yëpp, yu jóge lew nag fépp ba si dunya bu Ndar ñu def bi nga xam ne def nañ direct waxtaan wi yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant seen directeur généraux yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàpp leen ba li ngeen yaakaar seen rajo yooyu suñu borom dimbali leen, defal leen si ndam.
Ak Góorgóorlu FM.
Ak Góorgóorlu FM, jërëjëf. Kon waaw, Touba Léona tudd naa ko léegi si rajo yi. Kon jërë ngeen jëfati rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant tamit suñu waajur bi bii fi teew muy soxna Ndeye Yàlla. Wax dëgg Yàlla, bis bi heure bi mu tàmbalee ba tey mi ngi ñuy toog ñu jàppale ñu si bis bi, ndax jataayam ñu gis ko rek daal dëgëral ñu, dollu ñu xel mu dal. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal li mu yaakaar si bis bi Yàlla ko seen borom defal ak mbokku taalibe yépp. Kon la ñuy junj du dara lu dul kontaan bu xam ne suñu biir xol lañ ko tubbe, waaye ki nga xam ne moo ñu fi dajale dafa am lu ñu jàngal, te lim ñu jàngal saa su nekk war nañ ko wane. Ginnaaw diine bi ak fu seen doon ay taalibe Serigne Touba, kenn ku nekk xam ne lu mu si dem daj di ko wane, mu def si lu ne, di ko jàngale si lu ne, lépp rek ngir yërmandeem si doomu aadama yi, si jaam yi. Jàngal ñu yar, jàngal ñu teggin. Ku dugg kër Sëñ Abdou Khafour, bu ñu toogee rek da nga xam kan moo si mag, bu ñu doxee da nga xam kan moo si mag, ba ci sàppi jullee, sàpp julli nañu toppante da nga xam kan moo si mag ak ku si topp. Ba bool bi ñuy xewloo si ku si bool ñëw fekk leen ñu toog, da nga xam kan moo si mag ba ku si topp. Loolu yëpp mooy lu manqué si jamono ji, muy yar ak teggin. Moom dafa noppi woon si loolu. Li nga xam ne moom lañ soxla tey jii si jamono, te problème bu ñu tudd si àdduna mu xew fu ne, lay jur problème yooyu du dara lu dul crise de valeur. Nit ñi amatuñu yar, amatuñu teggin, amatuñu repère, kenn xamul nooy joxe cër sa moroom, toppante wuñ. Dana te dana jàngale naan na ngeen toppante, na ngeen dimbalante, na ngeen suturaalante, da ngeen muccalante. Fu waay nekk na fa nekkal moroomam, lu waay am na ko yéene moroomam, ndax yéene muy lépp. Daana wax naan li gën si taalibe mooy taalibe boo xam ne loo ko wax mu dégg, boo ko jàngalee lan koy jàngal mu dugal ko si pot bi, jàngat ko, xam ko, jàpp li si maanaam, ëllëg lañ koy tere mu bàyyi ko. Taalibe boobu moom la di mu tuddee tax. Ku xam tax, boo jëlee ab yomb, dañu yomb mën na feeñ si ñetti façon. Mën na doon, mën na am benn bën bën, wala mu am ñaari bën bën, wala du am benn bën bën. Waaye bi nga xam ne moo gën si yomb bi nee na mooy bi ñu tuddee tax. Te tax boobu nee na moo baax si taalibe, mooy yomb bi nga xam ne dafa am benn bën bën, loo si dugal dara du si rot. Loolu baax si taalibe boo xam ne loo ko digal mu jàpp la nga ko digal mu jàpp ko, fas yéene ko jëfe, loo ko tere mu fas yéene ko bàyyi. Nee na loolu moo baax si doomu aadama, lu rawatina ab murit. De doon leen ab tax, Te na ngeen bañ a doon li nga xam ne mooy tëlëj.
Te bañ a doon tëlëj. Waaw, wala.
Tëlëj nag mooy loo xam ne loo si dugal mu génne. Neen loolu mooy tëlëj. Da nga ciy jàpp di sonn, bis bu ne yaa ngi wax, yaa ngi gudd wax bëccëg, wax guddi, defal nangam. Soo waxee bu duggee si nopp bi génn si nopp bee, da ngay mujj tàyyi. Daana wax naan na ngeen moytu ba fës ba bañ a doon tëlëj. Wax tamit na ngeen fexe ba bañ a doon lan ab yaj. Yaj mooy lan? Mooy ku xam ne dara mënta dugg si bopp bi, rawatina ab taalibe. Ku xam ne da ngay waar suba ba jant so, du la may sa bunt boo wax ak moom. Nee na taalibe bu mel noonu lu muy mujj mooy lan? Nga bàyyi ko ak boppam. Te koo bàyyi ak boppam fa mu mujjee seytaane, seytaane yilif ko. Man hurima cheikhu murshida fa cheikhu ko seytaanu xaysu qasada. Kon loolu ab jàngale la, mu jàngale taalibe, ndax kenn mënta wax Sëñ Abdou Khafor te waxu wàllu taalibe, ndax di dundam bi yëpp si loolu dem doxe. Moom la dunde ak sëriñam ak kilifaam ba am li mu am tey. Kon kenn mënta wax Sëñ Abdou Khafor te jàngale su wàllu taalibe duñ ko wane, ndax loolu mu ñu mën a jëriñ. Daana jàngale tamit taalibe yi nga xam ne dañoo mel ni garab googu ñu tuddee lan? Salguuf. Salguuf mooy garab gu xam ne bu lay bi ñëwee day tëdd, waaye bu naaj wi tàmbalee day jóg. Loolu mu si jàngale mooy lan? Taalibe yi xam ne sama genre bu ñu jàkkaarloo seen sëriñ dañu nooy lool, wàcc seen bopp, wala bu sëñ boolee ginnaaw rek ñu jóg taxaw, fas yéene dellu cosaan. Sëñ Moussa Ka rek mi ngi koy jàngale. Waaw. Kon sa taalibe salguuf tamit nee na képp kuy taalibe da nga ko war a moytu. Boo nekkee si kanamu sëñ bi yaa ngi mokk lool, bu sëñ bi wax nga ne est-ce que lu mu wax nga daal di jóg, waaye bu sëñ bi woon jógee wan la ginnaaw rek nga dolli cosaan, loolu neex nga nekk nga def ko. Waaye nag bàyyiwul ñi nga xam ne ñooy cheikh yi, sëriñ si, mu am lu ñu si jàngal. Lu mu ñu jàngal si sëriñ si, ab cheikh mu ne ma: ndax xam nga sëñ Massamba Diop Sam? Mu ne ko waaw Mbàkke, maa ngi koy dégg de. Mu ne ma sëñ Massamba Diop moomu de bokk na si njëkk jébbul sëriñ bi, si woote bu njëkk ba la bokk. Ndax xam nga ni ko sëñ bi doon wooyee? Mu ne ko déedéet. Mu ne ma lantinoor. Ndax xam nga luy lantinoor? Mu ne ko waaw, li ñu natt diw. Mu ne ma loolu moom mooy lantinoor, waaye loolu taxul. Li tax sëñ bi di ko wooye mooy sëñ Massamba Diop Sam musta téye dara si loxoom. Lu mu am jëpp si jàpp yaakaar ni sëñ Tuubaa kese moo ko war a moom, musta moom dara. Al murid laa yamliku wala tamliku shay'an. Lu mu mas a am rek.
Sa nijaay moo ca tegaat.
Waaw.
Seexal ma dégg. Sa nijaay moo ca tegaat, sëñ Bas. Sëñ Moustapha Imam. Mu ne looy joxe te mu bëgg a àgg ci sëñ Touba direct, jox ko waa Njóobeen.
Jeex na.
Loo leen jox, daa jël leen lu ca lu ñu toll jox ko mu dem sëñ Touba direct.
Loolu sëñ bi moo leen ko liggéeyal, sëñ bi leen ko fayee, ñoo ko liggéeyal sëriñ bi, sëñ bi fay leen ko. La sëñ Massamba Diop Sam lu mu mosoon am jébbal na sëriñ Touba. Loolu ñëpp ko seere. Waaye li ko sëñ bi fayee nag ci jamono ji, ku ko ëppale taalibe bi yu mën a joxe addi yi amul.
Amul, amul.
Loolu sëñ Touba moo ko fayee. Doonul loo xam ne ay naxaate la. Sëriñ bi loo ko liggéeyal mu feeñ si yow, mu feeñ say njaboot, mu feeñ say sët, feeñ say taalibe. Loolu sëñ bi la ko sunu borom faggul, may ko ko, te moo ko liggéey. Mu ne kon na ngeen fexe ba doon lan? Ay seexu lantinoor, lu dikk seen loxo nay rot ñëw si man, danaa leen ko dencal. Waaye nag moytu leen lenn, te moo xew si jamono ji. Da ngeen fas yéene ba bañ a doon ay seexu xankaboot. Seexu xankaboot mooy jargoñ, lu mu am rek boppam la koy dencal. Te loolu bari sama saari, lu ñu am rek jàpp nañu seen bopp, joxetuñ addiya. Buñ waree joxe addiya, la gën a tuuti la ñuy jël joxe, wala lu gën a ñàkk solo la si des ñu denc ko, dugal seen poos, fas yéene ko jëfe, takki soxna, tabaxi kër, wuti oto, bàyyi sëriñ si. Te addiya boo ko génne si yoonu murid, lu si des? Li si sëñ Tuubaa wax si addiya, ku ko xam bis bu nekk da nga fas yéene jël joxe addiya.
Loolu bokk na si jàngale Sëñ Abdou Khafour, da si dem sonn di si wax saa su nekk. Mu dem wax ñaari baat. Laay yi mu ko dem jàngale. Lan tanaalu birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mu ne Serigne Touba de buñ la wax ne fu mu luy fondement yoonu wi, foofu la ko, foofu mooy, loolu mooy fondement yoonu Serigne Touba bi. Bala ngeen am lu ngeen bëgg, gën a bëgg, bala ngeen am lu baax, dee leen joxe lu baax. Bala ngeen am li ngeen gën a bëgg, dee leen joxe li ngeen gën a bëgg. Kuy joxe la nga gën a bëgg, da nga am li nga gën a bëgg. Loolu mooy secret yoonu murit. Yëpp secret yoonu murit mooy joxe. Joxe. Sunu mbokk tijaan ba la ko jaaxaloon ci murit yi, ba mu koy wax, dañ man de murit yi jaaxal nañ ma. Dañuy joxe di gën a am. Te ñun xam jàpp nañ ni kuy joxe da ngay ñàkk. Ndax boo amoon 10 joxe juróom-ñeent, benn ngay dese. Waaye ñoom lu ñu gën a am, lu ñu gën a joxe di gën a am. Loolu mooy secret yoonu murit. Loolu sëñ Abdou Khafour di si dem waxtaan, di si ñaax taalibe yi, di ko def, te di si jiitu nag si joxe. Sëñ Naar mi ngi koy junj, junj na ko si waxtaan, ni mu dem doxalee ak ñi ñëw si kër ga bis bu nekk di laaj si. Kenn ku ne si ñun ñaata yoon la la mos a woo ba nga ñëw, mu ne la jëlal ma lii nga wecceekul ma ko, ñii si saal bi laa bëgg yeewi. Te la muy joxe, wóor na Yàlla su ko joxee du dese dara si loxoom. Dana ko joxe ba mu jeex tàkk, ba pare duggaat si biir néeg ba naan mënumaa génn ndax ñii dama leen war a yeewi, di xaar Yàlla ñëw. Te noonu la ko Yàlla di suturaale, mu ngi am du jël di leen joxe. Te ku mu jox lam siy teg mooy lan, bu ëllëgee na nga dellu si, bu fi di gëj. Loolu mooy baax. Loolu lañu war a di jàng si nit ñu baax ñi. Ndax lii buñ koy woote ngir ñi mën a jàng si nit ñu baax ñooñu, ndax dañ ko soxla si jamono. Jamono ji lii lañ manqué, ay nit ñi nga xam ne ñoo lay tegtal, wan lay yoon wa ngay mën a jaar bu mën a jëriñu àdduna, mën a jëriñu àllaaxira. Kon ñi jàng si loolu bu baax. Saari'u ila maxfirati min rabbikum wa jannatu ila axiru aaya. Mu ne jamono ji li fi nekk mooy lan? Kenn ku nekk ñi xëccoo. Waxuma sax ñi xëccoo si wàllu àdduna sax, ay parti politique ak leneen, waaye xëccoo daraja, maa la ëppale alal, maa la ëppale oto yu rafet, maa la ëppale kër yu rafet. Nee na déedéet, ëppale nekkul foofu, wala jongante nekkul foofu. Bu ngeen dem bay jongante di xëccoo, góorgóorlu leen fi nga xam ne ëllëg da ngeen am njéggal suñu borom ak wala leen yóbbu àjjana. Loolu kese moo jar di xëccoo. Kon loolu bokkoon na tamit si jàngaleem. Kon si gàttal, buñ dem lim ay jàngaleem duñ fi jógee. Waaye ñuy sant ñëpp, conférenciers yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon, wax dëgg Yàlla si bis bi, liñ leen santoon yëpp ak liñ bëggoon si ñoom, gis nañ ko, am nañ ko. Sëñ Naar li mu doon waxtaan si wàllu xayaatu Cheikh Abdoul Khafour, dundu Cheikh Abdoul Khafour bi yëpp, mën naa am tey jii ku fekkewul woon bisub di jëm si Abdou Khafour wala jataayam, boo déggoo bu baax li mu dem waxtaan, da nga ci mën a am jële xam-xam. Sëñ Maxtaar Sall, ñoom it di ko gërëm, di ko sant bu baax. Te li ñu jàngal sub taalibe, Cheikh Abdou noonu la dem digle ab taalibe, di si roy Cheikh Ibra bu baax, di ko roylu. Kon jërëjëf, jàng nañ ci lu am solo. Waaye sëñ Cheikhouna bi mu ñëwee, lam ñu gën a dimbalee mooy dafa yaatal si kenn ku nekk si ñoom lañ dem waxtaan, mu gën ko dëgëral si Alxuraan, dëggal ko si xaddis, dëggal ko si wax mbindu sëriñ bi. Mu leeral si loo xam ne macha Allah, kenn ku ne si ñun am na lu mu si jëlee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen wax jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñun mënuñu leen fay, sëriñ bi moo leen mën a fay. Dañ leen bàyyi Sëriñ Touba, ñu ngeen di liggéeyal. Ndax kenn ku ne si yéen gis nañ yéeneem ci liggéey Sëriñ Touba bi, ci toolu Sëriñ Touba bi. Yéen ngi say bay seen waar ni ngeen ko mënee. Yàlla na sëriñ bi nangul leen, Yàlla na sëriñ bi fay leen. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant suñu mbokk bopp bee, sëñ Bassirou Mbacke mi nga xam ne moo nekk fii si Touba Thiaré. Tey li mu fi wone mooy li fi sëñ Abdou Khafour rek bëgg, mooy liggéey sëñ Touba bi nga xam ne moo gën a moo yitteel jamono ji, société bi ñu nekk. Ndax société bi tamit li mu manqué mooy lan? Ay ndaw yi jàng.
La ndaw yi nga xam dañ leen a teg si wàllu yar. Ndaw bu jàngul, yaruwul, lu ko neex wax, lu ko neex def. Te li manqué si jamono ji mooy loolu, wàllu éducation, tarbiya boobu bu amul, doo mën a jëriñum nit. Nit ko amul njàng, nit ko amul tarbiya, kooku kenn du ko mën a jëriñ te du mën a mës a jëriñ boppam. Dem na ba naan tubaab yi naan science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Maanaam loo am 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 xam-xam te amoo yar, lu muy jur mooy lan? Yàq sa buru, lu lay yàqal sa àdduna, yar yàqal la sa alaaxira. Kon wàllu yar googu mooy lépp. Nit ku am xam-xam te amoo yar, doo mës a jëriñu, doo mës a jëriñe. Koo am amu àdduna te amoo yar, doo si mës a jëriñu, doo si mës a jëriñe. Kon ñu ngi leen ñaax di leen si njub, ni ko sëñ Abdou doon waxe. La ma ko di tëjee rek mooy la ma ko doon waxe mooy tamit lay dimbali tamit doomu aadama si boppam, muy lan? Di sàkk sarax, di saraxe, di saxoo tuub. Lu waay xam, lu waay xamul bu mu ko wax, lu waay moomul bu mu ko laal. Loolu bokk na si li xam ne moom la dem tëji saa su nekk ay waxtaanam. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.